Jàmm ginnaaw bi nga xam ne màggalu Touba bi jeex na nag démb, yëf yi démb la woon kon ci Touba, nga xam ne dañu doon fàttaliku dem gi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké demoon gàddaay, muy loo xam ne nag ñu bëree bëri fekkee nañ ko ci mbooloo. Ci jamono ji nag ñu bëri ñu ngi dellu siwaat di ñibbisi, ñuy xaar, ñenn ñi di xaar di amaana cérémonie officielle, ñenn ñi di ñibbisi, waaye nag def ndànk ci kaw tali, ndax ne sapeur pompier yi ci bi ñuy dem xayma nañu accident yu bëree bëri. Bu ñu sukkandikoo ci ay xayma yu capitaine Kaynak John, ne xayma nañu 142 accident yoo xam ne xayma nañ ko, 505 lor ci, waaye ca ñooñee ràññee nañ ci juróom ñoo xam ne ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Juróom-ñett la sax mboole seen, waaye juróom-benn yi ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ci ay accident de la circulation. Ñaar yi moom ne xanaa luy sunu borom tudd, ndax kenn ki ñu ngi ko fekk ci benn kër marabu, ka ca des nag ca boori héliport bu Touba. Li des ci mbir mi nag muy juróomeelu recensement généralu askan wi, ñu fas yéene ko def ci ñaareelu pàccu atum 2023, war a am fépp nag ci biir Sénégal. Njiitu réew mi signé na dogal bi, di décret bi nga xam ne signé na ko kon 20 fan ci weeru sattumbar wi ñu toll nii, di xam ne recensement bi li tax ñu koy def mooy état bi ak mboolem ñu koy jàppale ci wàllu développement mën a am ay xayma yu leer yoo xam ne mën nañ cee sukkandiku ngir teg ay politique yuy développé réew mi ci wàllu koom, ci wàllu askan ak tam ci wàllu environnement, ngir ku ci nekk ku ne tam mën a gis sa bopp ci programme de développement yi. Fàttali rek ne ñeenteelu recensement général population bu Sénégal bi ñu mujjee def, ñu ngi ko defoon ci atum 2013. Jafe-jafe bu mag la diggante Koussanar ak Maka Koulibantang nekk ci région bu Tambacounda. Foofe moom ku feebar wala ñu nar laa évacuer, daanaka xel du ci dal, ndax 35 kilomètre dong la xàll wi def, waaye ngir nga mën ko daw faaw 5 waxtu ci li ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo wax. Mu nekk jafe-jafe bu rëy boo xam ne oto yi dañuy faral di panne. Mu nekk nag jafe-jafe boo xam ne suñu naataango bi di Mamadou Samoura ca Tambacounda teewlu na ko.
Laata ngay dugg ci oto jóge Koussanar di wutali Maka Koulibantang, sa xol mooy jeex tàkk, ndax lan? Ñi nga xam ne ñooy yëngu ci dem ak dikk ci yoon boobu ñoo ngi ñaawlu tekk tekkaaral kii di président Macky Sall. Di Khoureychi Thiam di maire waaye nekkoon ministre de la pêche ci jamonoy maître Abdoulaye Wade, nee na gannaaw moom bokk ci nguur gi, ñaan képp la mën a def, te ñaan na ba tey ba léegi dara antuwul.
Mamadou Samra, ñu lay gërëm di la sant. Beneen gox di Alut, nga xam ne mu ngi ci commune bu Diattacounda ci département bu Bounkiling, diwaanu Sédhiou. Foofee ne 2000 doomu aadama ñoom ñoo fa yeewoo, waaye seen dëkk bi moom làkku na, ñàkk na courant ba pare téléphoné ci wàllu mobile ak yeneen yu mel nekk na fa jafe-jafe. Beneen jafe-jafe faju tam, beneen jafe-jafe la boo xam ne askan wi mu ngi koy jànkonteel bu baax a baax, waaye lépp nag askan wi ñoom yaakaar nañ ci nguur gi ne nag ndax lii buñ leen ko saafaroon amaana seen gox bi dina mën a jëm kanam. Ibrahima Diallo ca Sédhiou. Ibrahima Diallo di ñu wooy dëkk bii di Alut nekk ci commune bu Diattacounda, département bu Bounkiling ca diwaanu Sédhiou, nga xam ne am nañu jafe-jafe courant, jafe-jafe téléphone, rawatina ci portable yi, ak tam dëkk bu làkk yoon yu jafe, waaye fajo tam nekk fa jafe-jafe. Ñu déglu ko.
Bu nekk ci commune bu Diakounda mu ngi jànkonteel ay problème lakku aju ci ay yoon yu baaxul, lii di ñàkkum courant ak réseau de téléphonie mobile, ba ci mbirum wér-gu-yaram nekk na ay jafe-jafe yu nga xamante ni waa Alut ñu ngi koy dund, waral ba ñu tàllal loxo nguur. Lu ni mel la Atab Seydi xamle.
Lan la ñuy jooy mooy affaire yoon. Xoola yoon bi depuis Diakounda jusqu'à Aloutou Bafada. Yoon bi léeg-léeg boo ñëwee fii sa yaram dina daw. Ñu organiser avec son propre moyen, ñu defar pont, ñu mën a ñu def cotisation pour leen Ndax yoon bi xaw tane tuuti. Hôpital problème léeg-léeg sareet la ñu jël pour ñu kur ko. Xoolal yoon bu mel ku nga xam ne dafa feebar, état boo xam ne vraiment ça ne va pas. Deuxièmement aussi mooy affaire courant. Amuñu courant. Ñu matériel, jënd nañ matériel, mais amuñu lan lañ war a utiliser suñu matériel ndax amuñu courant. Il faut état ñu gës suñu bopp. Gannaaw Yàlla ak yonent mu amuñu yaakaar kenn, xanaa état képp la ñu gën a yaakaar. Xam naa jot na, xëy na lii dina nekk sabab état xool mu yërëm ñu, xam ne ñun alu village la boo xam dafa reculé, wante ci biir Sénégal la nekk.
Donte sax jël nañu ay initiative locale pour xool nu ñuy defaree yoon yile, waaye ba léegi dara antuwul. Moo waral ba ñuy tàllal loxo nguur pour mu génn leen wàllu si ci ay gros moyens yu mu nar a utiliser. Sédhiou, Ibrahima Diallo, Zik FM.
Ibrahima Diallo. Beneen diwaan, Louga ak yeneen i askan di waa Kamb, ab commune la bu nekk ci arrondissement bu Yang-Yang ci département bu Linguère. Ñooñu moom dañoo mere mere seen yenn député yi nga xam ne nee nañu daal rafetlu ñu seen taxawaay. Maire ba tam Biram Ba moom it di ñàkk rafetlu te yenn taxes yi nga xam ne ca municipalité ba foofee ñu bëre bëre duñ ko joxe. Kon nag nekk na gàllankoor ci mairie bi, ndax bu bëggee def yenn yi du am koppar ga mu koy defee. Maire ba Biram Ba waxee ko ci ab ndaje boo xam ne def ko amala woon ak waa commune am. Reportage yu Mass Ndiaye.
Am mbooloo mu takku cosaanoo Kamb, ab commune bu nekk ci département bu ñoo teewoon ngir déglu seen maire Biram Ba ma doon def ab bilan laata muy fësal ay mbébétam.
Te loolu incha Allah deuxième mandat bi suñ liggéey yépp ci lañ koy accentuer ci li nga xam ne mooy wàllu courant, wàllu piste, wàllu ndox, wàllu wér-gi-yaram ak éducation.
Moom muy ŋàññi ñenn ci député yi.
Man de rafetlu wu ma ko. Te ensuite du seen cër, parce que nit su demee bañ ba nga nekk élu national, nekk député, am na yoo xam ne waroo di ko def. En tout cas lii day ternir image suñuy institution.
La ëpp ci commune yu nekk ci département bu Linguère am nañ ay jafe-jafe ngir fayu seen impôt.
Waaw, par rapport ak recouvrement taxe, recouvrement bi moom demul. Ñun yàgg nañ ko jooytu parce que recouvrement bi ñun liñ ciy def ñi ngi koy def mooy wàllu minimum fiscal bi, mooy impôt bi. Am na ci taxe yoo xam ne nag état bi moo ñu ci mën a jàppale, muy service yu mel ne impôt et domaine wala trésor. Mais souvent ñoom it dañuy jàmbat naan amuñ personnel bu doy, ce qui fait que souvent li waroon a dugg ci caisse commune bi lu ci bëri pratiquement du dugg. Te loolu sax tax na aussi ñun it li ñuy soxla liggéey du mën a antu.
Maire bi di sàkku ci nguur gi mu defar yoonu Daara Mbëlëxe, métti lool, di indi ay gàllankoor saabu ne. Kamb, Mass Ndiaye, Zik FM.
Mass Ndiaye. Ñu wax nag ci wàllu tàggat yaram ak Sénégal mi nga xam ne mi nga mujjee ñeenteel ci Afro Basket bu Sénégal bu jigéen ñi bañ doon organisé ca Yaoundé ca Cameroun. Gaynde yu jigéen ñi waa Cameroun ñoom ñoo leen dóor 53 poñ, ñoom ñoo am 49 poñ. Waa Cameroun noone mujjee ci troisième place bi, xañ leen ko kon ca première place ba nag, maanaam Nigéria moom moo gagné Afro Basket bi naka ren ji, ginnaaw bi ñu dooree waa Mali 70 poñ ci 59. Final bi amee woon naka démb ca Yaoundé. Ndam loolee nga xam ne waa Nigéria am nañ ko naka démb ci dimanche bi moo leen may ñu yëkkatiwaat seen juróomeeli pot ginnaaw bi Afrobasket féminin bi ñu tàmbali ko organiser ba fii nag. Nigéria ñaari compétition, ñaari édition yi mujjee ñoom tam ñoom ñoo ko gagné woon. Sénégal nag li mu mën a dalalee xelam moom moo di Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe dégg, les malentendants, kon ñoom ñoo ko mujjee gagné, di Coupe d'Afrique boo xam ne bii mooy bu njëkk ci Sénégal ci wàllu kon football. Ñi leen ko jox nag ji waaye laago yi nga xam ne seen dégg-dégg demewul noonu. Sénégal dóor kon waa Mali 1 bal ci dara. Match bi nag amee woon kon samedi. Fàttali rek ne kon comité national bi yëngatu ci wàllu handisport moom moo def sélection, jox ko nag ki nga xam ne mooy Tassirou Diallo, nekkoon attaquant bu équipe nationale bu Sénégal ci wàllu football ci atum 1970, ngir mu jiite équipe bi. Compétition bi nag, Coupe d'Afrique bi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ngir dégg ak ñoom seen, mi ngi ko organisé woon ca Kenya mu nekkoon kon.